Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax, di leen ziyaare. Tey nag dañoo amoon ay leeral yoo bëggoon a def ci wàllu néew kàttan, ndax léeg-léeg nit dañuy woo te moom ki woote ci boppam doo xam li ko dal, wala jékki-jékki rek ne la man dama néew kàttan, léegi ñaata nga may faje wala traitement bi ñaata la, te moom ci boppam xamul lan moo ko dal. Ba ci bi ci mujj mooy démb rek am ki ñu woo, waaye ci biir waxam da ci wax loo xam ne moo waral sax leeral yi nii ma di ko def, ndax dafa wax ci biir waxam ne hôpital bu ma dem ñu ne ma xamal na ma dangaa néew kàttan, te néew kàttan moom hôpital mënu la ko wax, yaa koy xamal sa bopp wala sa soxna wax la ko, yow sax yaa koy xamal sa bopp, ndax dafa am xeet yu bari te bokkuñ. Bu fekkente ne hôpital lim la mën a wax mooy ñàkk am doom, bu fekkee da nga am jafe-jafe am doom, jafe-jafe am doom nag mën naa sababoo ci mbir yi. Nit ki ay wallax njaanam ñàkk doy, ndax wallax njaani war naa mat 20 millions, lum néew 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 19 millions war na ko mat, waaye luy tolloo ci ay 18 jëm suuf, kooku moom am ci doom moom lu jafe lay doon. Ba tey it ndoxum siti dana koy faral di def. Léeg-léeg bu ndox mi waree dem rek, tàngooru siti si mooy yàq ndox mi, dagg ko ba mu ndoxe ba wallax njaan yi di dee. Loolu it ba tey day gàllankoor nit ki ci ngir mu mën a am doom. Bu dee ku góor ki nag ci lañ nekk nii. Ba tey it mbirum rab da koy waral, mbirum rab daf koy waral, ndax rab léeg-léeg mën na laa fiire, mënu ci yow dara, nga xaw ko ëpp doole ci benn anam ba nga takk soxna, waaye mu gàllankoor la ci néew kàttan wala mu gàllankoor la ci ñàkk am doom. Rab da koy def ak yeneen xeeti mbir yoo xamante ne mën na ko waral. Ba tey it néew kàttan ci boppam it dafa am gaaw a daanu, am yeex a jógal. Am na koo xam ne nag moom dafa xaw mënu dara. Néew kàttan ak tële bokkuñ, ndax tële moom mooy ki nga xam daa yoom. Ñu waxaat leen ko, ñun feebaru néew kàttan traitement bi 10,000 lañ koy defee, 50 000 francs. Bu fekkee ki nga xamante ni mën naa am lu mat 2 minute pour bëgg a yokk ba jëm ci 10 minute jëm kaw, loolu lañ koy liggéeyee. Moo xam siti moo ko ko teg wala hémorroïde moo ko ko teg wala ak lu mën a doon rek. Ba tey it bokk na ci jëmmi néew kàttan go, am na koo xam ne li muy yor day tuuti, loolu hémorroïde dana ko faral di waral, muy dem ba léeg-léeg muy maase kanam gi, mbaa mu yor loo xam lu ndaw a ndaw la, te ba bu dee sëy moom awra wi moom ci boppam dana yëg ne ak gàtt ak tuuti am na ci, te loolu graisse gu bari dana ko faral di waral ci nit ki. Beneen bi toppaat mooy ki nga xamante ni moom bu nekkee ci bu toogee wéet nii xelam nekk ci mën na yëg boppam, waaye bu demee ba ci soxna si moom du ca mën dara. Kook ba tey it àggu ci yoom, ndax yoom moom ku ci xas àgg moom day nelaw rek, dëkkee nelaw mel ni sagar. Waaye nag kooku daanaka jege ko, ndax du mën a jëfandikoo soxna, ndax dëgër gi mu sàkkare war a dëgër du ko am. Kooku boolewuñ ko ci traitement bi ñu wax mokki yoom. Ñaar ñooñu moom lu ñuy waxtaane war lay doon. Keneen ki toppaat ki nga xam ne jafe-jafe am doom la am, kooku néew kàttan teewul nit ki mën a am doom, ndax nit ki mën naa nekk koo xam ne 2 minute sax mënu ko am ci kaw soxnaam te fu mu toll di ngénte. Am koo xam ne mën naa am lu ma 20 minute ak nangam ci kaw soxnaam te mënta am doom. Kon bokkuñ, wax naa ne ko nee ñàkk am doom wàllu wee moo koy waral. Am na koo xam ne it moom ba tey day yéex a jógal.
Yéex a jógal am na yu koy sabab. Léeg-léeg ñàkk a man lal sa partenaire, maam ki nga ko siqal muy soxna si, dana ko waral. Xalaat yu bari dana ko waral, hémorroïde dana ko waral. Nga xam ne niñ leen ko waxee, ki nga xam ne dafa toll ci 15 ans ba 30 ans, 30 ans jëm 35 ans, nga xam ne une seconde rek waroon na ko doy pour mu mën a jógal. Luy tolloog ay 10 secondes, léeg-léeg muy toog 3 minutes jëm kaw te du mën a jógal. Kooku dafa feebar, daa war faju ji. Ki nga xam ne it moom mën naa jógal waaye bu demee ne day gaaw daanu, kooku moom la ñuy wax gaaw daanu. Kon gaaw daanu ak yi nga xam jógal bokkuñ. Loolu it nit ñi war nañ koo ràññee lu baax. Ak ki nga xam ne awraam day yekkee dellu ne mees ba xam daanaka dootu ko gis, da ngay làmb rek daj, da ngay yëg, da ngay dem lu tiit ci sa bopp sax. Loolu hémorroïde ci boppam da koy waral. Ok, moo taxoon tey ñu ne danañ ñëw ci anam boobu indi leen ci ay leeral. Dañuy bañ mu gudd, waaye konoon leen lu ci nekk dañ leen mën indi li koy sabab. Waaye dañoo bëgg ñu xam ne am na ay xeet yu bari yoo xamante ni am na ci yu fasantikoo ci yu mel noonu, te kenn ku ci nekk rek bu la dal daal Yàlla na ko saa borom saafara. Ñu xamal leen yoom nag nit ki nga xam ne da ko judduwaale, ñun mënuñu ci dara te duñ ci jéem dara, xanaa lu ñaanal ko Yàlla may ko xolub muñ te musal ci képp ko xam dalagu la. Wa adim salaataka bi salaami ala nabi fi alihi wa sahbi ya waahin.